Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmani rahim. Allahu min kulli karimin akramu man amoon xaadaloo takramu. Aslim loo kulla kan imani wala simi lisani li rahmani. Waajiw bi sugri bila kufrani tukfa isaabo manirani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuuba. Salaamualeykum. Ah, cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar ci bis bu sell bu tedd bi nga xam ne mooy màggalu Tuuba. Nga xam ne Serigne Touba bis bi dong laa mas a dégg mu ne ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla. Kon nag ñi ngi fii ci kër Alaaji Cubu Géy, ànd ak soxnaam su baax si, soxna Ndey Caam, ànd koog seen mbokki taalibe yëpp, fas yéene màggal bis bi. Di ñaan nag sunu borom tabaraka wa taala màggal gu mas a nangu Yàlla ci gi bokk. Yàlla nañ ko teewaat weer wi déwén. Teraanga yi nga xam ne Cheikh Thioub Gueye mi ngi koy def ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Touba ak bëgg a dabu mbégteem Serigne Touba, lu mu ci def ren Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Ah, Alaaji Buubu Ngom xasaayit nag moo doon sànni kàddoom ngir baaxantal lii nga xam ne daan nañ ko def fii ci këram. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewaat weer wi déwén. Di ñaan télé bi sa borom def ko muy télé yi gën a kawe ci télé yi ci àdduna. Ñaan sunu borom mu dolli sutura si, dolli xewal yi, yaatal télé bi foofu télé ma saf yegg, Yàlla na ko télé bi romb ci darajey Serigne Touba. Maa ngi ànd ak Serigne Khadim Kassé, nekk kenn ci Thioub Gueye, nekkit koo xam ne ci sama njaboot la bokk, di jànkatub xasida, mi ngi nii ànd ak man, ak ku ñuy wax Alaaji Fall, bokk ci sama ñi ma Yàlla booleel, ñuy ànd, ñoo ànd ñëw ci kër gi, mi ngi nii taxaw. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewaat déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jox sëñ Xaadim Kase kàddu gi mu sànni ay kàddoom def seedeem. Bisimilah sëñ Xaadim, nga ne lan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ boobu maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare télé bii di Goumbala TV ak mbokk yëpp, di ndokkeel si ñëwoon fii ci kër sëñ Thioub Gueye ci bisu màggal gi, kon ndokkeel si bis bi. Waaw, bis bi moom ni ko borom bëggee rek, ni ko ñëpp noonu lañ ko fas yéene defee, muy jàng Alxuraan ak xasida ak bernde. Waaw, moom lañ ko fas yéene defee. Waaye ñu ngi sant ak Serigne Thioub Gueye bu baax ci ni mu dundale bis bi. Mel ni Mbuur la ko tàmbalee woon, ñu gis safar gam fa defoon gu kawe, waaye tey jii tamit lam defoon daa rawati. Waaw, kër gi mbokk yëpp a ngi ñëw, bernde yeeg lépp dara manqué wu daal. Ñoo ngi ñaan ci barke borom Touba, Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén ci barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu waajur, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ak cant la ñuy waxati, naan lii mbégte am mbégte la daal. Ñun def nañ fi daanaka une semaine avant màggal gi, nekk ci defaraat beeg préparation beeg affaire yooyu, mais lépp rafet na daal. Sant Yàlla bu baax, di ñaanal ci bu nga xamante ne moo waral lii lépp, Yàlla ko Yàlla kàttanal, dooleel ko ci barke Serigne Saliou ak Ndeye Thiam soxna am ci jàpp nañ ci ak ñëpp. Gaa yaa ngi ni ñoom Habib, ndox manqué wul, dara manqué wul, lépp lu ci war rek gaa yaa ngi koy def. Ñu ngi santaat daal bu baax, tey ñaan Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla màggal gi nangu ci barke ku tedd gi. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Ko ñaanal gudd fan ak wér, taalibe Serigne Fallou bi. Ki doyloo Serigne Fallou, taalibe Serigne Fallou bi, taalibe borom Touba bi, taalibe Serigne Saliou bi, Yàlla na ko Yàlla gën a teg loxo ci barke Serigne Saliou Mbacke. Bàyyi koog Ndeye Thiam ak doomam yi ak ñu ko Yàlla booleel, lépp doon loo xamante ni bu sottee rek doon ay ngëneel. Ndax li dafa yomb, rey ay gileem, rey ay nag, rey ay xar. Safar ga barki démb ku ne dem na Mbuur, xam nañ ni mu demee. Dañoo jël na 27 nag, def ñaari ginaar, ñaari gileem, def ay ginaar, ay xar, berne tubaarkàlla, ñëpp lekk ba suur. Tey nag Yàlla sunu borom dogal li màggal Touba ñu ñëw, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko at yu bari, ma koy gérer chaque année, ndax liggéeyal Serigne Touba moo ñu ñor. Waaw, ndax nee nañ li duuf ci nag bi yëpp xajut ci cin li, waaye dañ koy bàyyeeg Yàlla ak Serigne Touba mi mu yaakaar mu gën koo teg loxo. Loolu la ñu amoon lu ñuy wax. Waaw, waañ baa ngi nii nag, xuma añ baa ngi nii, misu baa ngi nii, dañ koy ñëw daal di def. Waaw, yaa ma gën a xam, xale yaa ngi nii jàpp si waaj bi, ñoom saarate yaay faal bi. Waaw, di la ñaanal yow it gudd fan ak wér, ndax daaw da ngaa filmé ma ne la Yàlla nañu ko Yàlla mayaat ñu fekkee ko at yu bari, te Yàlla da koo defaat. Ñoo ngi ñaan Ci barke Serigne Saliou Mbacke lépp doon kii ci barke Yonent bi, ndax ci bu kenn amul fayam, wax dëgg fa Yàlla. Lu juddoo ci tàgg nee nañ bu naawul day jaaxal ay bokkam. Ci buggee nii la mën a mel, barke Seydina Mohamed. Ndax oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci, waaye tubaarikàlla dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ci barke Serigne Saliou. Dama nga teg sa loxo foofu ba ñu paree añ woowal la nga ñëw luy doy doy. Merci.
Lay nuyu vraiment waañ bi moom moo ngi nii, Baye Mbaye moom moo ne si waañ bi, ñu dañuy xool léegi yooyu rek, waaye màggal gi moom macha allah neex na. Chaque année nii lañ koy defee, ren tamit nii lañ ko defee. Thioub Gueye moom ñu ngi koy ñaanal ba Yàlla rek lañ koy bàyyeel, ndax da di jàmbaar Serigne Touba joo xam ne yoon bi da kaa jaral lu nekk. Waaw, moom ak soxnaam vraiment yal na leen Yàlla lafal cat, ak ci bu famille bi yëpp ak ñi fi nekk ñëpp, kër gi vraiment c'est la famille. Ci bu moom li moo ko gënal, lu mu mën a am famille bi moo ko gënal, nekk fekk ñoom ñu ne du ñu manqué dara, lépp daal mat, bernde yi mat, lépp mat ci bésub màggal gi. Waaw, loolu moom ko ñaanal. Ah, bi yoon bi mi ñëwee, waaye yoon bi moom mettiwul, mettiwul de, vraiment dafa yomb. Te dafa tawoon nag ba dëkk bi fees dell ak ndox, mais benn doo gis sax benn oto bu paan si biir ndox mi, oto yëpp ay ñëw romb dem lépp, ndax ndox mi moom xéewal la.
Dama leen ne jege gaar taxut a bari gan, ku wàcc xam nga fa nga jëm. Ndax tubaarikàlla nee naa la kuy dem xare fàtte sa gàndaay, sa doole yaa ko jaay. Waaye mim réew ci buggee ko moom, te réew mi ci buggee yàgg na ko moom. Barke Serigne Saliou Mbacke dañ koy bàyyeeg Yàlla ak Serigne Fallou mi mu yaakaar ci barke Serigne Saliou Mbacke, lépp mu fekk ko fa. Ndax lii nag dafa yombul, bari na borom milliards yu tëdd seeni milliards, 20 duñ ko ci jël di ci liggéeyal Serigne Touba. Te macha allah ku waxal Yàlla rek xam na li muy def, mu ngi ciy jàkkaarloog sunu borom, di ci jàkkaarloog Serigne Touba, te da ciy am tiyaaba, tiyaaba rek la ciy def. Nañ ne nag dafa yàq, ndax Serigne Saliou ku tedd ki ma bëgg, borom gëtoog mbuur, borom ngoowaan nga ca roon xay ga, barke Serigne Saliou Mbacke. Nee na maanaam murit booy berne berneel ba mel ne kuy yàq, tànka defoo ko berne wa. Te tubaarikàlla macha allah nag bañ fi ñëwee ba tey kenn jëndiwu fi mbiskit ak meew, kenn jëndiwu fi gerte caaf, kenn jëndiwu fi cere ak meew. Barke Serigne Saliou Mbacke lépp macha allah, lépp nee na gànj. Di gërëm sama yaay Fall bi, di gërëm ñëpp ci bu famille bu mag, ci bu famille bu mu ndaw, gërëm Nday Caam taalibe Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Saliou la yaakaar, yal na ko Yàlla bàyyi ak jëkkëram ci barke Serigne Saliou Mbacke. Ndax fii ku nekk sa xol ngay waxee, ndax ci buggee aw ma fayam. Xew naa fi mu yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ma bu nit xam, Nday Caam yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ma bu nit xam. Dama leen di bàyyi ak Yàlla ak Serigne Touba. Xuma sant nañ la bu baax yow mi.